Sabilu, la chaîne de youtubeurs ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
1 heure di benn waxtu moo jot fii ci Touba, noonu la ko jotee fépp ci Sénégal. Asalaamaaleykum, xibaar yi. Lu yéeme te doy waar am ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ne benn xale bu jigéen bu sotti jëkkëram diw gu tàng ba coow la mujj teerees ci commissariat bu Wimili. Loolee nekk xibaar bu tiis am ci dëkk bu sell bi di Touba. Leneen lu soxal waa Touba ba tey, ñàkkum ndox mu metti am ci dëkk bu sell bi di Touba. Koñ bu ci mën na bayal ba Darou Khoudoss ba ca Nindik Sëñ Fàllu, ñu ne ay wéere gi nii amuñu ndox. État bu Sénégal gestu waa Touba. Balla Moussa Fofana wala Moussa Balla Fofana, ñu ne moom xam la ne moom day décider ngir bàyyi parti bi di Pastef. Loolee nekk loo xam ne lu doy waar am ci politique bu Sénégal. Yoon di justice daanay mujjee libéré Moustapha Diop di maire bu Louga, gannaaw ba ñu ko tegee loxo ay weeri weer yoo xam ne am na ko ci kaso bi. Démb lañ ko bàyyi bàyyi nekkandiku. Loolu nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la ci langu politique bu Sénégal. Coupure di wéy di sonal askanu Sénégal, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Senelec génne ab communiqué di dalal xelu askan wi ci heure yi ñu dëgmal danañ régler saafara soosé muy jàngoro joo xam ne ju leen dab la ci côté liggéey bi. Ab attaque bu amoon démb ca banque BOA, ñu ne benn waaye bu kagalu dikk ngir jàmbaarlu ak ña fay liggéeyee. Gendarmerie moo fa mujjee dugg ba maîtriser waaja. Loolee nekk loo xam ne lu diis la am ci réewum Sénégal.
Merci beaucoup.